Département de Mbour et environ. Prêtez-moi vos oreilles, je vous apporte la bonne nouvelle. Maguette Imo à Mbour. Maguette Imo, une agence immobilière de proximité située au quartier Grand Mbour en face pharmacie mbouroise à côté de l'hôpital. Réalisez vos projets, nous ouvrons les portes. Les activités exercées par l'agence immobilière Maguette Imo: vente et location de villas, prestation de services, commerce général, import et export, multiservices, transfert d'argent, transfert routier. Pour contacter le service commercial Maguette Imo, 77 856 36 41, 77 856 36 41. Avec Maguette Imo, le meilleur et la qualité.
10 81 81, 77 610 81 81, ngeen jokkoo cabinet honorable député Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis seen aajo faju ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Cheikh Bara, seen xeex bu bett bi ngeen nekkoon ci assemblée, yow Cheikh Bara, dafa mel ni man defe woon naa ni ci Amy Ndiaye ñii bi la kurpañ yu ay góor ak jigéen gëj di doo di dakk ci assemblée. Mais yow dafa mel ni bi yoon moom yow da nga encaissé, maanaam ndaw si moo la dóor arrêt. Coow li daal nee na kur ñu ne Cheikh Bara ma nga doon xeex ci Assemblée nationale ak député Pastef. Loolu nag nekk loo xamante ni bi lu jaaxal nit ñi la. Assane nee na, Assane sax bi mu koy expliqué dana Cheikh Bara député bi dóor na ko dóor yu metti, waaye loolu waru ko woon a dóor. Waaw. Loo jàngatee yëf yi lu mu demee léegi? Mbir mi amul doo ko jàngatee, mais nu yëf yi demee quoi.
Dégg naa ko mu yokk rek lu ne mu dolli ko ci.
Nu yëf yi demee.
Xam naa bu film amul woon ba nga xam ne Assane ñu war di nettali li xew. Dinañ am problème bu bari. Amar Assane ba foofu rajo fekkoon rajo. Ndax ne bañ daan dem rapporté ji làmb yi ne nii la ko daane rek. Nga xam ne image amul, dañ naan maanaam Balla Gaye da koo dóor, da koo def nii. Assane dana la fi wax loo xam
Du yëf yi demee noonu.
Waaw, loolu nag maa ngi koy yëggluwaat sax, ndax wax dëgg Yàlla accident bu ndaw la. Moo xam ne dafa dox sunu diggante ak sunu jigéen. Muy Félicité Bouga Sarr, di député boo xam ne député Pastef la pourtant. Bi ñu waxtaan man bi ma jëlee samay 5 minutes, sama kàddu ci assemblée ba noppi. Dañu may dañoo pause dem di julli ji pour añ. Bi may génn fi mu toog, ma jaar fi mu toog. Parce que xam nga day xaw a xat, ma jaar fi mu toog, ma ñëw agsi fu mu agsi. Am na député bu tudd Ousmane Sonko bu jigéen, moom laa doon waxal noonu rek, mu fekk ma fa. Naan ma da ngaa war a bàyyi Jomaay Fay, Jomaay mi ngay wax da nga koy bàyyi. Jomaay moo la gën, nangam nangam daal di wax. Mais automatiquement rek man sama xel dafa am ci lu mu dem. Waaw, maanaam Ami Ndiaye ñii beeg ñoom Masata Samb. Après man tamit ma daal di boot samay loxo, am na ci lu bari loo xam ne sax kii bi jëlu ko. Ndax bi coow li baree ba bari la ko caméra yi doo ko bàyyi xel. Mais xaw na ma sax ba ma kii ma, mais man ma boot samay loxo taxaw rek. Ne ko daal man may ma ma jàll. Li ngay def ni man andiwuma fi. Waaw, mais après muy yuuxu yuuxu. Ne daal li may wax Jomaay neexu ko. Loolu nag moom man biñ paree wax naa wan woon Ayib Daffé sax moo ma woo, ma expliquer ko problème bi ni mu demee, ne ko nag moom man bu ma sañoon lii du ko defaat daal. Parce que ñaar moo tax, mooy ñoo bokk groupe bi. Te jigéen la, bëgguma joteeg moom dara. Léegi nag Ayib mooy sunu kilifa ñun ñëpp. Wax naa ko ko. Xam naa ne dina ko régler.
Incha Allah.
Man daanaka loolu laa ciy wax daal. Parce que moom tamit vraiment xanaa li ñu ci jàngate ci wàllu politique. Nit ñi sax nag li ñu ma wax mooy melul noonu, xam naa daa am ay influence yu nekk ci ginnaawam. Parce que ñu bari maanaam dañ koy wax non, yow xanaa doo député Ndiaga Ñaaw, Cheikh Bara li muy wax Jomaay lépp nga toog di ko xool. Il faut mu jéem a moom tamit réagir, mais bu fekkee damay wax Jomaay lu dul noonu tamit, du karma di xuloog man moo koy faj. Mais fi ma taxaw wax. Droit yi ma am ba taxaw di wax moom am na ko, na taxaw foofu mu wax rek. Su boobaa Jomaay dina yëg ni kii mi ngi may taxaw. Mais li muy def noonu loolu du noonu. Parce que benn affaire mooy am, mooy xam nga moom député la. Pastef la bokk. Pourtant moom mi ngi ànd ak ñoom ay moom ñoom soxnay Jomaay yi. Ci affaire fondation yi.
Bay jëlal Pastef ay engagement yoo xam ne neexul 99% militant Pastef yi. Pourtant karuñu ko di ko dóor wala ñu koy wax dara.
Waaw.
Même buñ koy régler, dañ koy régler démocratiquement. Ñun député Pastef yi, ñu gis ab député Pastef buy ànd ak dem ci fu ñuy defee fondation ak di ànd ak ñenn nit ñi, neexuñu noonu. Boo laajoon député yépp, kenn àndu ci. Pourtant bi mu fa ñëwee, karuñu ko, bëmaxuñu ko, waxuñu ko dara, dañ ko bàyyi ak liberté am.
Waaw.
Donc liberté am boobu ñu ko bàyyee, muy ànd ak ñi ko neex, di wax ñu ko neex, di jëlal ay engagement sax Pastef naan diw mooy candidat ak yooyu yëpp. Li ko neex daal mi ngi koy def.
Waaw.
Moom ni ñu ko bàyyee noonu te karuñu ko, poñewuñu ko. Vraiment moom tamit war nañoo mën a gëm ne nag war nañoo bàyyi ñu nit ñu wax li ñu neex. Su fekkente ne dafa am lu ñu wax Bassirou Diomaye Faye lu garaaw ba mu jaral ko jóg. Pourtant moom xam na ne bu doon Diomaye donc, même bu nekkoon ci liste war a nekk député, du ko nekk.
Waaw.
Sonko moo ko def ci liste.
Waaw.
Mala bu ko Diomaye defee ci liste tamit, militants yi Sonko ñoo ko wateel.
Waaw.
Sonko moo campagne, ñaq aw ñaq, xeex xeexam.
Waaw.
Ba de ba mu dugg ci assemblée bi. Pourtant assemblée nationale amul lu fa Sonko déggul ci àddina.
Waaw.
Est-ce que mas na faa poñe kenn ne ko li ngay wax Sonko?
Amut.
Pourquoi? Pourquoi moom man Sénégal dafa dem ba bëgg a dagan ne Sonko ñaaw yaay la.
Waaw.
Lu ko waaye wax dagan na. Mais Jomaay moom lu ko nit wax ñu ne lu tax mu wax ko ko. Man Jomaay nee naa ko bébé rek.
Waaw.
Ñu ne àdduna day tukki. Pourtant Aïssatou Diop Fall.
Waaw.
Xam nga lu muy woowee Sonko? Usub bébé.
Waaw.
Usub bébé rek la koy wax.
Waaw.
Mas ngaa dégg benn sénégalais ne lu tax mu koy wax bébé?
Déedéet.
Day mel na léegi saaga Sonko, xas Sonko, jël ay nit naan kii moo jur du moo jur doomi diw yi, day def lii lu ne. Loo xalaat ci àddina rek ñu ngi koy teg ci deru Sonko bi. Pourtant daa mel ne dafa normal. Jomaay boo nee Bassirou Jomaay bu leen ko wóolu.
Waaw.
Mëtta wóolu, maanaam ñu ne lu tax muy wax lii Jomaay, ay li muy wax Jomaay dafa ëpp. Te pourtant lu ko ëpp la Sonko dékku.
Waaw.
Mu di ko dékku, di ko dékku ba Jomaay dégg ci président.
Waaw.
Mais daal man ni ñu bëgg a daganalee wax Sonko lu ñaaw, bëgg a araamal ne Jomaay moom bu ko kenn wax dara mooy rafet yaay. Loolu naqari na ma. Li ma si jàngaat akus néew mooy
Waaw.
kan mooy Jomaay? Mooy ki nga xam ne Sonko biñ ko nee liste baa ngi nii, dane waa Pastef fa ciy nekk. Ay ñoom dak ay ñoom procureur Ali Ndaw, ay Mayaabe Mbay, ay doyen Alla Kane, ay Cheikh Bara Ndiaye, ay Maïmouna Bousso, ñooñu la dem jëli.
Waaw.
Ñi ci des ay coordonnateur Pastef ñoo leen dugal, mooy département yi.
Waaw.
Amul koo ci naan kii lu mu bokk ak Sonko ñu la koy wax. Mais Jomaay moom bi mu amee, xam naa daa romb liste bi rek këf ko. Maanaam am ci accès rek, lu gaaw gaaw doomi bàjjanam la ci dugal. Waaw, maanaam kii ma doon poñe nii di wax doomi bàjjani Jomaay la, te Jomaay ko dugal ci liste bi.
Doomu bàjjanam.
Maanaam Pastef deful ay réunion ba dugal ko de. Moom Jomaay ko dugal ci liste bi te doomi bàjjanam la dugal. Nga xam ne biñ ko nee bi mu rombee liste bi fakkastaloo ko rek, lu gaaw gaaw rëdd na ci doomi bàjjanam jàpp. Maanaam loolu la lay jox. Li ci des nag mooy moom dafa war a xam ne Jomaay ma dëkk Njagañaaw, di doomi góor ga Saar ak góor ga Fay, dëkk ca Njagañaaw, Njaay Njaay.
Waaw.
Ak maanaam Jomaay moomu doomi bàjjan la.
Waaw.
Njagañaaw la dëkk. Man Jomaay moomu awma ci moom soxla.
Waaw.
Awma ci moom soxla. Waaye Jomaay mii nag may wax moom, mooy koo xam ne dañ koo dénk procès, dénk kom réew.
Waaw.
Sénégalais yëpp bokk ko yem ci moom.
Waaw.
Man nag wax dëgg Yàlla, su ma saxewee ci hémicycle, ma ne bu leen wóolu Jomaay, sañ naa ko.
Waaw.
Ndax maa doon wër fépp naan wër wóolu leen Jomaay, mat naa wóolu.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla ak àq bi ma amee ak sénégalais yi, su ma demee ba xam ne waa ji ma doon wax nañ ko wóolu matuta wóolu, damaa war a wëraat. Man damaa war a def sax tournée nationale ak internationale naan bu leen wóolu, maanaam tournée boo xam ne bu leen wóolu Jomaay mëtta wóolu dong laa koy tudde. Parce que maa doon wër ne wóolu leen ko, maa dem Louga ne wóolu leen Jomaay.
Waaw.
Dem Ndar ne wóolu leen Jomaay. Ah, dem Mbuur ne wóolu leen Jomaay. Su ma demee ba gisatuma lu ma xam, du ma ne bu leen ko wóolu. Loolu lu ci ne.
Dem Daaru Musti bañ fetal la.
Bañ fetal ma fa. Dégg nga, bi may wër naan nañ wóolu Jomaay, nañ wóolu Jomaay, mas ngaa gis benn mbokk Jomaay bu def vidéo wala mu toog ci plateau wala mu def ñu ne cortège bee waa kër Jomaay fa nekk, ñi ngay wëral Jomaay di ko campagnal?
Déedéet.
Jomaay moomu ñun ñu bàyyeeloon ñu koy wëral di ko campagnal ba mu neex nag ba mu falu, ñu ñëw ne léegi puus leen, maay doomi bàjjanam, maay doomi nijaayam, man la bokkaloon nii. Xanaa xamoo Jomaay esprit bi ko def loo sax fondation yi, loolu la. Mooy falu puus Sonko, puus waa Pastef, dem jëli sama maa ko tudde doom, an ñëwal ci palais bi, yaa ma tudde doom, ñëwal ci palais bi, yaa doon létt sama bàjjan, ñëwal ci palais bi, sama baay mayoon nga ko soow, ñëwal ci palais bi, yaa doon joxe njor ni li. Maanaam noonu la palais boo demee ay Ngiig Fay, ay Mor Sarr, ay Léon, ay nu mu tudde, ay Diomaye Faye, turandoo yi Jomaay yi ñëpp a ngi ca palais ba. Léegi nag bu fa jëlee xarit yeeg ñam bokkaloon classe ak Ñam doon sàmmandool nag yaag maanaam ña ko doon may ndox ci robinet baak ñëpp mu dugal leen ci palais bi. Léegi jabar yi bu ñu toogee ne ko waa léegi yow noonu bëgg a def. Boo naan noonu lii moom maanaam affaire rupture. Waaye bu ñu fontoo de luy rupture. Rupture nga jël sa xarit yëpp jox ñu dara. Looloo ko obligé mu defar fondation. Parce que boo jëloon, boo fekkonte na affaire bi l'homme qu'il faut à la place qu'il faut la. Boo waxee sa jabar muñal mu muñ. Waaw, mais comme gars yi dañ ñëpp mos na. Mais da nga naan sa jabar il faut ñu mos ñoom.
Macha Allah.
Loolu rek la.
Jërëjëf Cheikh Bara, kon defe naa ne xeex ba nettali nga ko, wax nga na nga xam ne noonu la demee, delloo boot nga say loxo. Kon Amy Ndiaye ñi bi da ngaa jàng ci Amy Ndiaye ñi bi pour mën a échapper yenn yi.
Dama koo jàng.
Waaw, loolu baax na. Cheikh Bara, renégociation, renégocier nañ contrat yi. Am na yoo xamante ni bi dellusiwaat na ci loxoy Sénégal, donte nag am na ñenn ñoo xamante ni bi man damaa xamul man ban réew lañ dëkk, ndax Sénégal lañ bëgg way laa ñoom beneen nationalité lañ, wala am na ñoo xam ñu ngi koy ñaaw. Noo gisee yëf yi nga xam ne man démb dañ ne woon mënta ne, tey mu ne?
2016 lañ ne woon munta ne.
Mënta ne, te tey 2026.
2026 mu ne. Muy 10 at.
Noo ko jàngat?
Waaw, émission bu ma mës a def nag di wax li may bëgg a wax ni moo ma gën a neex.
Ah bon?
Waaw.
Aywa.
Mooy danoo xeex, ñi naan jëru ko, ñi naan la am nga kër ak oto, looy toppe Sonko ba mu lay dugal kaso, li nit ñaa ngi lay saaga ci mbedd mi, looy def nii, Sonko jërut lii. Waaye da ngay dem ba mu yàgg nag, léeg-léeg sax sa xel na ñii li ñuy wax est-ce que du dëgg. Waaye day dem ba mu yàgg nag ay mbir xew. Mu wóor la wóoral Yàlla ne maanaam li nga doon xeex moom pertoo ko, te li nga doon xeex reccuwoo ko. Lii may wax nii da cee bokk.
Ah bon?
Waaw.
Aywa.
Ndax noonu Sonko bi ñuy ànd ak moom, wax dëgg Yàlla, maanaam jàpp ne mën naa defar Sénégal te ñu gëm ko suñ aqulaay taxalaa rek moo nu booleeg moom. Mën naa nekk sax nit koo xam ne buñ ko woo duñ ko jot. Buñ ko bëggee gis duñ ko gis, te buñ ko laajee duñu jox, te buñ xewlee du ca ñëw. Kon xam nga daanaka kooku mën ngaa wax séqu leen dara. Waaye am yaakaar ci moom ne su ay pexeem ju joyee réew mi dox. Moo tax ñu ne kii ëpp naa seetaan. Ku ne jël saw yat, ku ne jël sa morsa topp ci yëf yi di doxal. Dafa am nag ay mbir yu xew ci 2 ans bi Sonko faloo ak tey. Vraiment loo xam ne Sénégal dem na bokk, maanaam jeex na, ñàkk jeex na, Sénégal dem na, loolu mooy li wér.
Ah bon?
Te lii may wax nekkul ay théorie, mook biteel bii ma tiim ñoo yem.
Ah bon?
Kenn mënu koo weddi. Waaw, te nag ba ma naa ko développé ba mu leer.
Aywa.
Xam nga li jëkk mooy Sonko daf ñoo li ñuy wax élevé bi, maanaam Sonko, maanaam Pastef université la. Maanaam Pastef école la, université la.
Ah bon?
Bu ma waxee école, xam nga baatub élève. Sama professeur dafay wax élève mooy maanaam koo fekk mu nekk ñu jox la xale nga élevé ko, élevé. Élevé mooy élève, mooy dañ koy élevé, dañ koy jël jële ko ci benn niveau bu suufe, yéegee ko. Amul kenn ko bokk Pastef koo xam ne sa niveau bi nga fa duggee woon ca nga taxaw ba tey. Élevé nañ la. Boo demee ba ca kaw biñ faloog léegi mbir yaa ngi nii, léegi da ngay étudier. Étudiant mooy étudier. Maanaam bi nga egsee ci mbir yi nga étudier ko. Looloo nekk Pastef, mooy élevé ak étudier. Léegi parce que man wax dëgg Yàlla zircon, Sonko laa ko dégg de.
Zircon.
Waaw. Man bu du woon Sonko du ma xam luy zircon de. Phosphate ci Sonko. Dégg nga, lithium Sonko, ilménite Sonko. Man daal pétrole ak gaz laa xamoon ak fer. Waaye ay lithium, ay ilménite, ay soufre, ressource naturelle ak lan lay jëriñum réew. Bu du woon Sonko du ma ko xam. Kon élevé na ma, étudier naa. Kon kooku déjà ñun bu ñu yemoon foofu rek pertuñu. Moo tax démb Diomaye dafa wax ne avant projet. Ma daal di ñëw ne kon avant projet Sonko ak projet. Avant projet mooy Sonko 2016 la lay wax ne la contrat pétrole yi baaxul, du ngeen ko fi defee. Xëpp ci kaani ba BBC ñëw fi. Boo xoolee ragal la Cosmos ak BP tàmbali woon ba BBC laay wax. Cosmos ak BP ragal tàmbali woon a ragal. Ndax coow li tax tubaab mi maanaam ab sàcc bëggut coow.
Waaw, bëggul.
Sonko moo njëkk a xëpp coow ci affaire pétrole. Mosoo dégg benn politicien buy wax ci nit ñi maanaam ressource naturelle u Sénégal yi. Moo ci njëkk coow ci bind ci téere xëpp ci kaani ba gaañi ragal. Mu ne leen lii ngeen di signé, su ma faloo dinaa ko dindi. Loolu 2016 la. Ñu ñëw ba 2026. Te bi mu koy wax ñi xam pétrole dañoo naan kii moo ñeme Yàlla, kii ab dof la. Mu falu ba 2016 ba 2026 falu na, renégocier na ko, nangu na mbir ma.
Na mu ko waxee woon. Moo tax ma ne avant projet. Xam nga mooy kan? Mooy Sonko muy wax dinaa renégocier contrat yi. Sonko muy wax ne France su ngeen waxtaanut ak Afrique, ay ndaw dinañ judd weñ seen loxo nangu génne leen Afrique. France gëmu ko. Sonko xeetu nit yi mu doon. Soo demee ci juif yi ak ci américains yeeg yeneen dëkk yi développé yi, nit ñi nga xam ne mën nañoo xalaat ci ëllëgu réew. Ne lii mooy am, loola am, maanaam nit ñu ber la ñuy doon, ñu fonk leen. Sonko da lay wax ne la day wax France ne ko soo ñëwul lii mooy xew, ñëw na. Am na. Mu ne Macky Sall kaay organiser élection yu leer te dem defar sa carrière internationale. Moo gën ci yow. Macky Sall defu ko, tey mi ngi nii nekk ci carrière internationale am. Maanaam nam war a demee demeewu ni. Sonko mooy wax Macky Sall mooy wax ne leen Sénégal ku ko mën a yor, maanaam ay bor ngay fay. Wax ko ca 2018. Moo nekk tey. Mooy ñëw ne det kase am na ñii ni ñi lebe am na lu ñu ciy nëbb. Bi mu faloo gis nañ ko. Mooy ñëw ne FMI nii ngay doxale am na, maanaam boo moytuwul da ngay yàq réew te mën nañ ko, maanaam FMI mën naa nit réew mën naa dox sans FMI. Ba mu koy wax dañ doon wax kii daa dof. Ñëw na réew mi mi ngi dox sans FMI. Maanaam avant procès Sonko lu mu la wax rek. Maanaam bi mu yegsee gis nga ko. Kon li ñu gisagul, nan ko yemaleeg li mu doon wax te gisuñ tañ gis ko. Benn bi njëkk mooy Yaakaar Teraanga mooy lan? Maanaam ab bologu gaz la, ndax ñi ñuy déglu tamit léeg-léeg di ca bëri ñoom duñ dégg tubaab. Maanaam ab teenub gaz la, teen boo xam ne gaz la def. Gaz bi mu def ak pétrole ak gaz la rek. Maanaam mën naa yor courant ci Sénégal lu tolloog 200 at jëm 300 at. Gis naa benn vidéo, dama ko doon wër ci suba gisuma ko. Macky Sall dafa wax ne gaz bi doyewuñ ko dara. Waaw oui.
Waaw.
Experts yi ko, experts yi la yaakaar te experts yi loolu lañ gëm. Billaahi, loolu la wax ne doyewuñ ko dara. Jaay dong lañ ko mën def ko nañ koy jaay. Loolu lañ gëm loo woon Ablaye Wade. Ablaye Wade jox leen ko en janvier 2012, Macky Sall ñoo dëggal ko. Sonko ne leen gaz mooy addina, nga naan doyewu leen ko dara. Yaa ngi dégg? Ñu naan kii dafa wérul quoi, kii booy bi day gént. Populiste la, loolu lañ ko doon wax. Mu ne lii mooy àddina. Léegi gaz boobu nag, maanaam Sénégal ñëw na, Sonko ñëw na renégocier ko, jël ko ci loxoy tubaab yi. Bi mu ko jëlee ci loxoy tubaab yi, léegi lan moo judd mooy mënu koo yor, mun maanaam Sénégal mënu koo yor. Dañuy wax rek. Seen maanaam nu mu tuddati, Petrosen. Ñu ngi nuyu Aline Gueye nga xam ne patriote pire la, daanaka liggéey bi lu ci baree baree bari, maanaam ci loxoom la jaar, ndax Sonko moom la ci wóolu woon jiital ko. Ak Birame Souleye Diop. Ak Moussa Ndir, ñoom maa ngi leen di sant di leen gërëm. Maanaam ñu ne leen léegi mënoo leen, mënoo koo renégocier lañ ko waxoon. Mu renégocier ko ba jël biteel bi, ñu naan ko mënoo tijji biteel bi, naan ko mënoo ko. Maanaam foofu la Sénégal toll. Te mën na ko. Parce que gis nga Cosmos ak BP gi ngay dégg. Wallahi mënuñoo gasub teen, xamuñu nu ñuy gasab teen. Dafa am sama benn ba sama kooku sax sama maga ci man, ndax mi ngi tudd Serigne Cheikh Jaxate. Ca Amérique kër pétrole yi gën a mag ci àddina bi fa lay liggéey. Ñooñu ñoom ñoo am xam-xamu bënn teen. Xam nga lan la ñuy liggéeyee ñoom? Kaay bënnal ma teen, ñu ñëw bënn ko. BP bu Sénégal ñëwee am gaz, day ñëw ne Sénégal léegi baal jox ma gaz bi ma kii ko, ma lijjanti ko. Su ko joxee, day dem ci banque yi, leb 400 milliards. Bu lebee 400 milliards dem ca ñooña may wax, ñoom sëñ Cheikh Jaxate, fay leen. Ñu ñëw bënnal ko teen bi. Dem moom mu toog di tànq di jaay. Waa léegi Sénégal kan moo ko dàq dem ci banque bi leb 400 milliards, dem ca États-Unis ca këri pétrole yu mag yi ne kaay leen bënnal ma. Suñ ko bënnalee mu ñëw toog di jaay. Loolu la ñu naxee dong.
Bënn kat.
Bënn dong naa ñoom jaay tànk di jaay la ñuy def, mais duñ bënn kat.
Tànk jaay.
Léegi nag bu ñu defee 400 milliards, xam nga 20 ans la ñuy yor pétrole bi. Xam nga 20 ans boo ko calculer li ñuy génne ci xaalis, xam nga ñaata la? 24 000 milliards. Maanaam BP ak Cosmos dañuy am ci kaw Sénégal 20 000 milliards. Maanaam 20,000 milliards la ñuy am ci kaw ndoddu Sénégal ci tànk di jaay. Sénégal nag ne leen léegi lii da ngeen di puus bu dee tànkum tànk jaay maa leen ko dàq. Léegi nag biñ ko ci affaire bi, Sénégal dafa soxla 1800 milliards pour mën a yoral boppam mbir mi. 1800 milliards yooyu, fi mu ne nii xam nga lu ñuy wax mooy Sénégal mënu koo am nangam nangam. Xam nga dafa am lu ñuy wax, Macky Sall dafa gëm maanaam économie extravertie, mooy loo am problème demal ci tubaab yi ñu régler ko, mais affaire bi na régler rek. Moo xam tubaab a ko régler. Sonko dafa gëm maanaam auto centré. Mooy auto centré mooy auto mooy économie endogène. Mooy maanaam nit ñi ñooy defal bopp seen mbir. Ñooy defaral bopp seen mbir. Maanaam am naa tey Tool damaa war a bay. Bu dee Macky Sall day def, day dem ca biti. Mooy extraverti yi. Mooy day dem ci tubaab yi ne leen indi leen xaalis, ñëw leen bay ko. Suñ paree ñun mën nañ koo lekk de, waaye duñ moomuñu ko. Ndax dañ koo bokk ak ñi ko financé. Bu dee Sonko nag danaan auto centré, auto financé, autosuffisance. Doo ko ñëw. Mooy dama koy xëcc ci sama bopp, téyel ko sama bopp, financé ko sama bopp, maamal ko sama bopp. Loolu moo tax dinañ jublu ci Sénégalais yi lebal état du Sénégal 1800 milliards. Gëm naa ne 2 semaines sax ëpp na. Ñu am 1800 milliards. Suñ tijjee fonds yi ne nañ ñëw lebal réew mi. Ku am 10 millions, ku am 1 million, ku am 500 000 leble. Su paree état bi dalay fay. Nga moom sa yëf. Su ko defee loolu li muy jur mooy Sénégal day moomal boppam këru pétrole googu. Léegi nag Sénégal bu defee ay lijjanti ba moom mbir mi, lan lay jariñ réew mi?
Waaw.
Ah, mooy dafa am ci àddina bi lu ñuy wax les quatre pays dragons yu Asie.
Quatre pays dragon.
Waaw, Asie.
Mooy
Muy Hongrie ak Singapour ak Taïwan ak Corée.
Corée.
Dañoo nekk ay réew, mooy les pays des villes, mooy ay réew yu xaw a ndaw lañ. 1960 daanaka kenn mënu leen woon a tudd fenn ci àddina bi ci wàllu am alal. Fi mu ne nii maanaam dañoo bokk ci réew yi ëpp alal ci àddina. Léegi nag diggante bi ñu développé ñoom dafa gaaw, daanaka diggante bët la ak nopp, dafa gaaw. Gaaw googu nag mooy tax ñu naan leen yéen maanaam seen développement dragon la, daa gaaw daal. Mooy ñu tax les pays dragon. Quatre pays la ci àddina bi yépp. Jàpp naa ne Sénégal moo leen di cinquième.
Ah bon?
Nekkuma fanatique nag, mais déglu leen bu baax li may wax. Les quatre pays dragon yépp, demal Google wala nga dem ci ku la neex nga gëstu. Li leen def, li leen jox développement bu gaaw bañ leen di wooyee dragon, mooy dañoo am li ñuy wax autosuffisance énergétique. Mooy seen wàllu courant. Waaw, seen wàllu courant dafa doy sëkk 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 te seerul. Dégg nga? Bi ñu amee loolu, ñu dawal intelligence, wàññi seeni impôt. Ba noppi masse salariale, maanaam jël ak nit ci Allemagne di ko liggéeyloo. Boo jëlee ak nit ca Singapour di ko liggéeyloo, dafa gën a yomb lool.
Main d'œuvre bi.
Main d'œuvre bi daa yomb. Taxi yi yomb. Courant bi doy te yomb. Léegi nag ñiy def entreprise yi def délocalisé wu. Parce que foofa boo fa demee kon sa bénéfice day yokk. Entreprise yu bari daw dugg ci dëkk yooyu. Dëkk yooyu bi entreprise yi dawee ñëw rek, dëkk yi yéeg. Lii moo leen boole ci àddina bi. Sénégal nag tey, maanaam fii ak 3 at, li may wax nag lu wóor la, maanaam renégocier nañ mbir mi ba ñoo ko moom. Defar bënn teen yi, doxal rek, maanaam organiser ko rek moo ci des. Fii 3 at, maanaam Sénégal day bokk ci réew yi nga xam ne population am rëyut rëyut, waaye courant bu doy moo fi nekk.
Courant bu doy.
Bu doy. Su boobaa entreprise bu ne ci àddina bu ko neexee ñëw Sénégal samp doxal. Su boobaa doomi, maanaam entreprise boobu day yanu ay nit ay Allemagne di leen andi. Doomi Sénégal yi ñooy liggéey ci entreprise yooyu. Li fiy nekk ci entreprise tamit, maanaam seen li ñuy seq ak état bi xëjut ci soxlay askan wi. Maanaam réew mi day daal di bokk ci, boo nee Singapour tey, ne Corée, ne Taïwan, man nga ne Sénégal. Loolu lay jariñ. Lan lay jariñ sénégalais bi? Mooy fii ak 3 ans, maanaam 2029 jàpp 2030, ab sénégalais bu daan fay 100 000 francs courant, day fay, maanaam mënta fay, mën maanaam li ngay fay mënta bareete ba àgg 50 000. Day jógee ci 100 000, dootu li ngay fay dootu mat 50 000. Te bu demee ba mbir mi diju loolu, bu maanaam bu mbir mi toog ba toog, maanaam sénégalais yi di nga am courant, ndox ma, courant, climatiseur, machine à laver ci kër ak lampe ak télé, te doo fay courant. Wala booy fay courant, li ngay fay day néew néew goo xam ne bu ko Senelec doon topp di ko jël si wala di ko lijjanti, da koy perte loo. Mi ngi mel ne nit ngay dem di ko fayee ko ci 100 francs, day néew, wala 100 day néew, maanaam day néew ci Senelec. Li ngay mën a jur mooy nit ki day fay courant par at. Sénégal dina egg si foofu, man maa leen ko wax, bind leen ko. Fii ak 2030 da ngeen ko gis, incha allahu.
Incha Allah.
Loolu benn la. Te courant, Ousmane Sonko dafa teel a xam ne nit mooy jëmm, courant mooy ruu. Maanaam courant, xoolal buñ ko pertoon tey ci réew mi, lan la ñuy ñàkk?
Musiba.
Maanaam Walfadjri bu ñu ñëwoon courant amatut. Walfadjri moom dootu am.
Dootul am, waaw.
Téléphone dootu am, ndax il faut ñu chargé. Maanaam courant mooy doxal lépp. Tailleur bii ñëw, bu jotee ci courant bu doy te yomb, lan la koy jariñ? Hôpital bi lan la koy jariñ? École bi lan la koy jariñ? Menuisier métallique bi lan la koy jariñ? Menuisier bois bi lan la koy jariñ? Kiy transformé, kiy lu ne lu nit di def rek. Maanaam bu jotee ci courant bu yomb te doy, am amam yokk. Loolu la Ousmane Sonko, bët boobu la Ousmane Sonko teg te réussir na ko.
Beneen bi ci des mu di maanaam nga xam ne da koy jariñaat mooy tey boo demee Guinée. Mooy tukkeem bi mu fi defoon dem Sierra Leone, Guinée. Mooy bauxite, fer ak armignon. Dëkk yii ñoo ko am, dëkk yi ñu frontière ool. Waaye ñun amuñu courant bu doy, ñoom amuñu courant bu doy. Li mu leen jural mooy dañ koy sulli ci suuf si noonu. Daal koy jaay. Léegi nag Sénégal ci man ma ne Ousmane Sonko fexe na ba njëkk Sénégal njëkk naa am courant bu doy ci Afrique gii. Léegi nag li muy jur mooy Guinée au lieu mu jël bauxite bi jaayi ko. Da koy dugal Sénégal. Ñu transformé ko, ñu doog koo jaay. Alal ji ci Sénégal di jëlee ak gi ci Guinée di jëlee, léegi nga dégg Guinée nekk pays développé, man maa la ko wax. Wallahi bu amee ku koy transformeel mu doog a jaay, li ca nekk ci alal xajut ci Guinée, xajut Sierra Leone. Maanaam lii man maa la ko wax. Talu nekk la. Bu loolu weesoo nga ñëw ci SAR 2. SAR 2 nii nii mi ngi en chantier di dox. Su paree maanaam pétrole, maanaam gasoil ak essence dootuñu ko jël ci biti, maanaam di ko indi Sénégal. Fii lañ koy toggee, ci pétrole bi la ñuy jël toggee ko fi. Li muy wàññi ci wàllu gasoil ak essence, maanaam dana wàññiku lool fii ci Sénégal. Moo tax safoor si di gerew nan xaar tuuti Sonko ñëw rek. Bu soobee Yàlla yéen ñëpp ci lëmbal ngeen di mujj ndax waaw, comprendre nga.
Waaw.
Bu dee wàllu courant tamit, li may wax nii ci wàllu courant 2027 la jëm. Waaye dafa am beneen bu ñuy wax West African Energy. Mooy bii nga xam ne da doon daanaka 45% defe naa ci Sénélec. Moom moo ko moomoon. Li mu doon def mooy Sénégal la ko moom de ba noppi ñeneen ay homme d'affaires jël ko téye ko. Ñaar lañ doon def mooy dañuy togg courant bi di ko jaay Sénélec ci prix bu cher, Sénélec di ko jaayaat Sénégal. Te dañoo signé woon ak Sénégal ne ko luñ mën a togg, su demoon ba Sénélec soxlawu ko, yaa koy fay. Léegi nag Sonko renégocier na loolu. Ba Sénélec Sénégal moo ko moomal boppam. Léegi sooy bu dama doon jaay, ma dem jaay Sanjoogu. Léegi loolu amatul, maanaam Sanjoogu man maa lay jaay directement, sooy bi mi la doon jaay génn na ci.
Génn na ci.
Kon li ci sooy bu doon am dañ ko ciy dagg. Maanaam fii ak du mat 2 at, maanaam dinañ gis wàññi ko waatu courant ci jamono ju soriwul dara sax, du mat at. Incha Allah danañ gis wàññi ko courant gu dara dina amaat. Suñ demee ba 2030 nag, Sénégal daanaka nit dootu fi fay courant wala ci prix bu tuuti boo xam ne daanaka du fay. Loolu mooy li am. Suñu jógee ci loolu, Sonko renégocier na li ñuy wax phosphate. Phosphate lan la? Mooy li Inde yi di jële Sénégal fii ak tubaab yi min depuis 1948. Lan la? Mooy defar engrais ak urée. Engrais bu amul mbay du am. Engrais nag bu maanaam nan ngay nangoo yow ñu ñëw jël fii phosphate bi yóbbu Inde defar ko engrais, ñëwaat jaay na ko. Ah, xam nga loolu yi fi def.
Problème ngoog, waaw.
Sonko nag dafa ñëw nangu phosphate bi, ñi koy defaree ci réew mi léegi. Mooy engrais Sénégal lañ koy defaree. Loolu lan lay jëriñ Sénégal? Mooy dafa ñaa engrais ñaar la. Mooy dafa am engrais d'une manière générale. Mooy nu mu tuddati, fàtte naa nuñ koy waxee ci tubaab.
Mooy kii rek mooy.
Sandering defe naa lañ koy wax. Sandering mooy d'une manière générale lay doon. Mooy engrais boo xam ne da ngay defar rek ca Inde. Yow son yi bu daal di ñëw rek xëpp ci réew mi. Waa Louga ñëw jël, waa Ndar ñëw jël. Mooy da ngaa ñëw fekk taalibe Baye Niass ni ma doon tooñe dem benn taalibe Baye. Xam ne dañoo Dañ waa taille standard.
taille standard rek.
Léegi da ngay ñëw rek daan ne léegi taalibe Baye dañoo bëgg mbaxana yi ak mbubb yi ak dàll yi, nga dem jënd ci deux, nga jënd ci 1 million dàll. Ñëw xëpp leen na kenn ku ne na jël. Mën ngaa jël aw dàll fekk ëpp na la.
Ëpp na la, waaw.
Mën ngaa jël aw dàll fekk manqué na la. Mën ngaa jël aw dàll fekk jot na la. Mooy standard bi. Léegi nag loolu li muy jur mooy mën ngaa jël yi bi yóbbu Louga, mbay ma baax. Kii jël yóbbu Ziguinchor, mbay ma baaxut. Parce que préparé wuñ ko ci. Léegi bu dee nag fii la ñuy defaree engrais. Maanaam da ngay def taillé sur mesure. Da ngay experts yi dañuy dem Louga, xool suuf sa, tibb ko. Ñëw jël ci engrais bi defaral ko Louga.
Engrais Louga.
Engrais Louga. Def ci étiquette bi ne kuy bayee Louga, lii mooy sa engrais. Dem Ziguinchor ca suuf su tooy sa. Tibb ko, xool, defaral ko engrais ne kuy bayee Ziguinchor, lii mooy sa engrais. Kuy bayee Kaolack ci suuf su joor si, lii mooy sa engrais. Kuy bayee Bawal, lii mooy sa engrais. Maanaam defar ko ay calendrier boo xam day normal. Boo ko defaree wut Sénégal nag, mënu koo defaree loolu, mënu Loolu nag la Sonko indi Sénégal.
Déedéet, mënoo ko def.
Soo gisee Maroc bu nu bayee muy sakkan lool. Seen engrais dañ koo taillé sur mesure.
Sur mesure.
Dañ koo defar ba mu normal ak ñoom. Ñun nag defaruñ ko. Léegi nag loolu agsi na. Réew moo dugg ci àddina nag ba ci Maroc gii. Baykat ya ñooy milliardaires yi. Ñi dul bay dem ci bureau yi, ñooñ ñooy pauvres yi.
Sénégal nag, ñii bay ñooy pauvre yi, ñi dul bay ñooy milliardaires yi. Loolu nag Sonko jëlee na ko Sénégal. Te lii ma leen wax, bind leen ko ngeen denc ko. Saa bu ngeen déggee ñu ne lii ñuy defar ci jogo pare na. Ba fos ba maanaam engrais bi Sénégal lañ koy defaree. Duñ ci teg 10 at. Kuy wër milliardaire, ab baykat ngay joxeñ. Insha Allahu, maa leen ko wax. Dégg nga? Parce que loolu dong moo desoon. Maanaam li tax baykat yépp di nekk ay milliardaire, baykatu Sénégal du nekk milliardaire, mooy amul woon engrais bu doy.
Amul woon engrais
ba pare baax. Boo amee engrais bu doy, tey sénégalais bu bayee benn hectare, lim ciy jëlee, bu ko marocain bayee, da ciy jëlee ñaaram ba ñettam. Kon bay marocain bi bu yàggee bu am xaalis. Sénégalais bi benn kii da koy raw lu bari. Loolu Sonko jeexal na ko. Te lii may wax nag, nekkul làmbatu, nekkul yéene Sonko lu baax rek di ko wax. Nekkul bëgg a wax nangam. Te vidéo bi maa ngi nii toog sol son téye leen ko. Bu ngeen ko dugalee ci seen Google yi fii ak 4 at, 3 at. Lii ma leen wax di ngeen ko gis.
Incha Allah.
Dégg nga?
Ok.
Kon Sa Ndiogou, première ressource naturelle bi Sénégal am te war koo fonk mooy Sonko.
Mooy première ressource.
Waaw, mooy bopp bi Sonko mooy xel mu sell bi. Parce que nag neexut ba neexut. Waaye Sénégal teg ko ci raay boo xam ne day am autosuffisance énergétique, mooy courant bu doy. Ba lépp usine bu fi bëgg a dugg dugg fi liggéey. Mënoon nañoo toog 100 at di ko reewee rek te duñ ko am.
Dëgg la.
Jël ab baykat fekk ko mu nekk borom mbubb mu tilim. Di war fas ak mbaam, nga jël baykat teg ko ci yoon wu muy nekk milliardaire. Mënoon nañ koo jéem 100 at di ko reefe te du am. Boo demee sax baykat dañ naan waa ji day fen rek, waaye ba 5 ans ci kanam ngeen xool. Dégg nga? Te àddina saa Njóogu, bu fekkente ne lekk yomb na ci Sénégal lool. Essence yomb ba foo bëgg a tukki tukki. Courant yomb. Dund yomb, dund gi neex na.
Dëgg la.
Dundug nit ñi soppiku na. Kon lan doon xeex noonu bay dem kaso, pertu nu ko.
Dëgg la.
Ndax bu ci kanamee tuuti. Maanaam te lii may wax, sama maam ji may seetaan mi ngi mel ne ki tabaski. Nga naan bàyyi du amum xar ren, bàyyi du amum xar, ba bàyyi dem daral indi xar mi. Ñu julli ji ba ñëw ba ne ko deqet rendi. Bay tàmbalee fees. Xam nga kon bu ci kanamee léegi bàyyi añ moom bu soobee Yàlla. Foofu la mbir mi toll. Lu ma ci wax rek, maanaam lenn def nañ ko ci këyit ba téye. Lenn laa ngi nii, maanaam maçon yaa nga ca di waxee ko suul. Bu soobee Yàlla du yàgg dara ngeen teg ci seeni bët.
Yàlla na Yàlla Yàlla motti.
Insha Allahu taala. Kon ñaanal leen Ousmane Sonko, Yàlla may ko wér.
Amin, amin, amin.
May ko gudd fan. Boppam boobu dara bañ cee sikk. Muy mën a xalaat bu baax di teg réew mi ci raay.
Amin.
Nu nit nu am ngoru wër ko kapp. Ba dara du ko laal. Bu du stressé, du jaaxle, du banque. Waaw.
Macha Allah.
Di doxal bu ko defee, billaahi, réew mii bu ci kanamee ku tudd Singapour tudd Sénégal.
D'accord.
Wallahi lasim, grâce à Ousmane Sonko nag. Yàlla na ko Yàlla may wér.
Amin.
Te may ko gudd fan. Te ku koy pexeel, Yàlla na Yàlla dàq pexe ya.
Amin.
Lim yéene réew mi, Yàlla na ko def.
Amin.
Ba mu yegg ci loxoom ci barke Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul.
Amin. Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, temps bi jeex na tàkk fi mu toll nii, xuus nga ba dugg ci kii bi, moo tax sa loi bu seen loi bi ngeen voté woon foofu, Cheikh Bara, ngir ñëw ci day xaw a compliqué parce que sinon.
Tey ma cee def ñaari baat rek te jox sax.
Ah.
Waaw, tey li ma doon wax damaa neex lool.
Waaw, léegi kon laaj ko loi bi, son bi moo ñoo agsi nañ ci waxtu son bi, laaj ko ci loi bi.
Téere alaaji.
Waaw.
Comme yaa Non, non, alaaji, doxalal comme yaa ngi téye fil bi, doxalal rek, man may naa la sama temps.
Kon léegi ñu laaj sa victime bi nga continuer ko.
Laaj ma ci loi bi rek.
Laaj ko ci loi bi.
Sooy laaj daa neex sax.
Laaj ko ci loi bi.
Waaw, d'accord. Waaw, léegi ginnaaw bi ngeen
Démb rek de war na Sëñ Tuubaa.
Kon teeloo laaj te
Maa ngi la gis ngay Maa ngi la gis ngay laaj maanaam soxna bu dee yeewu na fi ba nekk.
Diop. Léegi Diop, xam nga ñuy def.
Démb bi may seetaan, démb barki démb ci bëccëg.
Ndeysaan.
Soxna bi yeewu na fi.
Ab dongab daara buy laaj rek la. Mi Waaw, loi bi de voté ngeen ba pare, ñu bari na ñu ngi naan opposants yi dañuy attaqué loi bi.
Waaw, loi bi de moom. Xam nga sa loi bi sax daa dugganteeg li ñu doon def kii li nga doon wax loo assemblée la.
Ah, mooy caaye ji.
Ah, caaye ji kay assemblée la xewee.
Waaw, ay ca Waaw, nee nañ nag ñu ngi leen di xaar conseil.
Caaye assemblée la.
Léegi ginnaaw bi ngeen voté ba pare nag, jàpp nañu ne ñu ngi leen di xaar ci conseil constitutionnel. Jàpp ngeen ni loolu dina ci am attaqué, buñ ko attaqué conseil constitutionnel dina koo kii?
Yaakaaruma ko nag. Xam nga lu tax?
Waaw.
Bassirou Diomaye Faye ak Mimi Touré dañoo ànd di xeex candidature Macky Sall national et international. Te nëbbuñu ko, làquñu ko.
Dëgg la.
Mag jo Bassirou Diomaye Faye ak Mimi Touré ñëwaat Sénégal gi di xeex suñ loi bii bañ mu jàll. Géntuma nag man waa kër Macky Sall yi ak Macky Sall lim daj ci ñoom. Nga xam ne Macky daanaka nag lu baree bari lu mu def 50-50 la de, daa am lu mu def. Waaye gaayam yet danoo def de. Li tax sénégalais yi mere ko ba dàq ko. Buñ ci dindi woon li gaayam yi def, 50 ciy des. Macky def ko. Kon jàpp ma ne ñoom diggante bi war nañ fee mën a trahir Macky Sall ba mën a bàyyi kuy xeex Macky Sall te nëbbu ko. Nga ànd ak moom di xeex loo xam ne bu paree Mimi mooy dugg ci ruq bi di pooj. Loolu defe naa ne man waa kër Macky Sall duñ ko def. Te Diomaye dafa am droit bu wóor ci def appel. Moom président de la République am na ci droit. Ñoom Aïssata Tall Sall am droit bu wóor ci def appel. Mais pourquoi ñoom ñi jël seen droit moom di xeexal Diomaye, nañ bàyyi Diomaye appel.
Ah, def appel.
Waaw, man de loolu laa yaakaar, pour que sax ñi def benn manière buy wan Diomaye ne ko ni ngay xeex Macky Sall naqari na.
Waaw, oui.
Man loolu laa gis.
Ok.
Voilà.
Kon jàpp nga loi bi dina jàll.
Loi bi moom, même buñ ko attaqué woon, man gisuma fu ko nit mën a attaqué, parce que loi boo xam ne day tax ñëpp bokk.
Waaw.
Man wax dëgg Yàlla, loolu moom ku koy attaqué, man looy attaqué laa xamul ah.
D'accord.
Te loi bi dañ ne dañ koo taayee sur mesure ci Ousmane Sonko. Déedéet, loi bi dañ koo taayee sur mesure ci sama xarit Ndiagne Diop, meeru Bambilor.
Ah, moom ci la bokkoon.
Déedéet, moom dañ koo daan 6 mois sursis. moo nekk Moo nekk meeru Bambilor si 20 ans defe naa mat na ko.
Te kuñ daan sursis doo kii. Waaw.
Bëgg a nekkaat maire. Ah. Su fekkente ne dañ koo daan 6 mois sursis, moom fi mu ne nii da doon génn ga.
Génn géew.
Pare na ci.
Loi bii ñu naan Sonko lañ ko woteel, maanaam Ndiagne Diop a ngay pooj. Parce que moom gis na ci boppam.
Waaw.
Mu Moustapha Diop mais ca kaso ba, ñi mën a xëy daan ko fii 6 mois. Mais loi bi loi am la. Farba Ngom mii génn, mën nañ koo woo suba atte ko daan ko di. Loi bi loi am la.
Ok.
Ah.
Waaw.
Loi bi kay sax dafa am loo xamante ne ba ci Barth.
Waaw.
Dégg nga, kon loi bi jàpp naa dañ koo taayee sur mesure sax ci opposition bi laay wax. Xam nga lu tax? Ñun loi bi dañ cee dindi ku def diffamation, buñ la daanee léegi bokkatu ci. Xam nga gars yi yombal nañ leen kon ñu mën a yokk seeni fen tuuti.
Waaw.
Te moo ne ñun la ne fenal. Ah, Sadio.
Koo gis.
Maanaam yokk leen fen yi.
Te yéen la ñuy fenal.
Ah, gravité fen lañ wàññi te gars yi fen képp la ñuy def. Ah, léegi xoolal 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 lañ ko remplacé. Ku def détournement deniers publics, dootoo nekk candidat.
Waaw.
Pourtant ñun suñ gars yépp deniers publics lañ yor.
Waaw.
Pape Djibril yorul deniers publics.
Déedéet.
Alsa Thierno Alassane yorul deniers publics.
Anta.
Ah, Anta Babacar Ngom yorul deniers publics. Ñoom kon loi bi mënu leen a dal fenn. Ah, te la leen mënoon a dal mooy yokk waxi jàmbur, maanaam meew. Meew mi léegi bàyyi nañ leen ñu mën koo suukar ci dëkk bi te kenn du ci wax dara. Mais ñun bu ñu neexoon kon ñu ne ah, loi bi kat day dal ci kaw El Malick ñoom ak Birame Souleye, parce que ëllëg mën nañoo xëy suba maanaam këf yëfi jàmbur ñu ne leen daan leen. Te ñooñu ñoo war a nekk président rek de la République gannaaw Sonko. Ah, ak ñoom ngañ dem ba Touré yi, ñoom Sami Sène. Te pourtant ku ci nekk tey mën nga xëy ñu coller le motif ci dara. Kon loi bi dañ ko taillé sur mesure ci opposition bi. Waaw, ne leen léegi da ngeen di meew te du meew mi du leen wàññi dara.
Gratuite.
Meew gratuit. Kon sooy bu loi bi amu ci lu ci Sonko bénéficié wu. Macky Sall mënut a gën a sérieux Diomaye nag. Xanaa Macky Sall bi mu bëggee daan Sonko, bëgg mu génn ci élection yi, mais da koo ne ko da koo rajo ci liste bi, jox notifié ko ko, ñu dem ci yoon. Mais Diomaye moom kon Sonko moom day nekk ci biir liste yi. Notifié woo ko ko, rajo woo ko ko, xëy na daanaka bokkoo de, bokkoo bokkoo, loolu daa mën a ne.
D'accord.
Amis du département de Mbour et environ, prêtez-moi vos oreilles, je vous apporte la bonne nouvelle. Maguette Imo à Mbour. Maguette Imo, une agence immobilière de proximité située au quartier Grand Mbour, en face pharmacie mbouroise, à côté de l'hôpital. Réalisez vos projets, nous ouvrons les portes. Les activités exercées par l'agence immobilière Maguette Imo: vente et location de villas, prestation de services, commerce général, import et export, multiservice, transfert d'argent, transfert routier. Pour contacter le service commercial Maguette Imo, 77 856 36 41, 77 856 36 41. Avec Maguette Imo, le meilleur et la qualité.